Taal pétale bi déranger leen wala indil leen fitna, loolu àq boobu tamit dañ ko war a maytu.
Àq boobu dañ ko dàq. Loolu doonul li gën, ndax nit ki mën na yor feebar boo xam ne lu koy tiital moo koy yëngal. Les pétales mu nga ko sànni, mën naa dal si fiiru courant, mën na dugg si oto jàmbur, mën na gis nit. Am na soo lañ fay jaaree noppalu. Seen waajur yi nag, même bu ñu leen ko joxul, xale yi tamit am nañ fexe yoo xam ne nii mën nañ ko jógal seen bopp. Wante lépp li war rek mooy da nga leen di surveiller, bañ leen bañ a teg, di leen xool suba ak ngoon, di leen surveiller, di xool seen bi.
Mooy ñaaxaat waajur yi. Bu événement yi amee yu mel nii, am na ñoo xam ne lu bon moo leen si tax a jóg.
Dëgg la.
Lan moo leen si tax a jóg mooy amaana tey xale bi mën nga ko may liberté mu dem fa muy fowee. Ñu jël ko fa, sàcc ko fa. Te Yàlla bu Yàlla nañ si Yàlla musal.
Dëgg la.
Wala ñu def ko fa noo xam ne amaana sa ndax parce que àdduna fay daje.
Dëgg la.
Muy si bërëb yu mel ne fii Thiès, Dakar ak foo mënti dem. Léegi nag loolu nga jël en sécurité sa njaboot, jël leen en charge, si teg leen ci loxo wóor, wala nga demal leen defal la ak ñoom la ngay defal te ñoom boo paree nga ñibbi si ànd nekk sa mbég si.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu tamit nañ ko bàyyi xel bu baax ndax jamono ji ba pare xale yi taal pétale tamit am jëmmi Serigne Saliou. Ndax boo xoolee demam bi mu dem ci le 28 décembre, dem na ba ñu baree bare bu fet boobu ñëwee seen xel du nekk si kenn ku di Serigne Saliou.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi nag moo tax ñu baree jommale seen bopp sa dugg si yenn yi daal. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalifa général des mourides, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalifa général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaan soxna Saybata Aydara bint Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdi, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Tey nag yéen a ñu gis, macha Allah, ci émission bi ni waxtaanee saa su ne mooy li xew si jamono. Ñu fas yéene see am benn thème boo xam ne fas yéene nañ ko waxtaanee, muy fin d'année bi. Ñun ñi mooy ñun li ñuy doxee ak li yite yi ñu koy def, te li si ëpp suñu coobare bopp lañ koy defee, te fàtte suñu li ñu naan jaamu Yàlla wala doxee noo xam ne tamit lislaam ni ñu santaane. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi siyaar bu baax Laaji Ba nekk fii si kër gi, magam kilifaam muy so sëñ Mor tamit ñu ngi koy siyaar. Ñu feggoog si Cheikh Ibrahima Mané nekk si kër gi, macha Allah, si moom ñi xam ne nañ ko si image yi, di ko dalal, di ko nuyu. Cheikh Ibrahima Mané, maa ngi lay siyaar.
Dama ziar bu baax a baax. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi mu kenn, di ñaanal sama xalifa soxna Sabata Aydara, xalifa Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yaqin Aydara, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu fi ñu nekk def émission bi muy sëriñ Alaaji Ba, di koy nuyu ak njaboot soxna Sabata Aydara yëpp, bàyyi ma kenn.
Waaw, macha Allah. Kon ginnaaw bi nga nuyoo, tey nag ñu bëgg a waxtaanee li ñu naan fin d'année. Boo xoolee la majeure partie si sénégalais yi, ñun ay jullit lañu, waaye tamit Yàlla dafa def fête Noël ñun dañ koy partagé ak maanaam.
Xale yi dañuy génn di foofu mu am ñawant, ndax âge boobu xamagul dara. Xam nga droit nag jënd say meew, defar ko meew, ñu toog naan, nga jënd say kii pour bëggal ko rek. Waaw, âge boobu daal ñu doon 6 at ba 7 at may na leen ko. Waaw, loolu tamit boo ko fas yéene di ko def, bul am yéene ne bés bi moo tax. Yow def ko rek pour bëgg sa njaboot. Mais yéene bi la ñuy dàq. Maanaam nga am yéene ne bés bi moo tax may def lii. Loolu la ñuy dàq.
Maanaam màggal bis bi daal.
Waaw, màggal bés bi la ñuy dàq. Mais amal yéene rek na bëgg sama njaboot bëgg nii rek. Waaw, ndax âge boobu bu ñuy génn di gis seen morom yi, day doy waar. Léegi nag nga tënk leen ñu toog sa wet bañ a réer. Mooy dañ li gën. Waaw, mun nga dem utal leen meew wala taaya, ñu toog seetaan télé, bu su gëmee dem tëddi.
Waaw, macha Allah. Maanaam kon daal ñu bañ a def maanaam féete comme jàpp ni comme ni ko suñu nit ñi di koy defee rek, nga comme faaw nga dem yóbbu sa njaboot, jëndal leen ay sapin wala nga jëndal leen ay arbre de Noël, wane ni yow yaa ngi màggal bis bi. Léegi nag kon man si sama jàngat dama naan doomu aadama, lépp loo xam ne yaa ngi koy def pour def satisfaction sa njaboot, maanaam fexe ba indi mbég si sa kër, loolu xëy na lislaam mën na koo bañ a dàq. Waaw, ndax tey boo nekkee doo Yàlla jël donc la njaboot, tey nga gis ni Lu toll ni 24 wala 31 décembre ñu ngi togg ay ginaar di ko féete. Waaye yow defoo ko ngir màggal bis bi, mais da nga koy def ngir bégal sa njaboot. Waaw, def ko ak cant loo xam ne si digganteeg sa njaboot gi la Yàlla boole.
Waaw, li ñu si jublu mooy nga bañ njaboot gi génn. Ndax li ko dalee 7 at bu 8 at mën na réer. Li ñu si jublu lool rek ku bëggal leen rek, mais bul am yéene ne bés bi moo ko waral. Waaw, jullit tamit am na si bésam, am na si wàllam tamit. Jullit bi mën na si ñaan, mën na si juddu du wér di ñaan, ndax yonentu Yàlla sax ñëpp xam nañu yonent la, kooku leer na ñëpp. Waaw, maanaam mais nag bul am yéene yow nga ne bés bi moo tax may def nangam nii te dàq nañ ko. Waaw, amal rek bés yéene rek ne damay bëggal sama njaboot donc laa si jublu, bañ xale yi tas. Waaw.
Waaw, xam nga tey jii boo gisee boo ñu ngi Thiès, fa lañ mën a tàmbalee. Boo duggisee Thiès di nga gis taal nañ ay lamp, macha Allah, di koy gërëm Babacar Diop, muy maire de Thiès. Macha Allah, am taxawaay, gis ni boo duggee Thiès xar kanam Thiès kii la, waaye lépp màggal bis bi la. Léegi xale yi boo xoolee ku nekk ak sa njaboot rek yaa ngi fexe yóbbu ko mairie ba bégal ko, di ko wan ñu dugg si, maanaam indiwaat beneen mbir moo xam ne si at bi nga koy màggalee. Waaw, te ñun jullit yi am nañ atu si jullit yi muy kiiwu tamxarit bi. Waaye tamit weer bi weeru, maanaam duñu wax sa weeru chrétien yi, mais loolu la ñu fekk si suñu date. Maanaam ñun jullit yeeg ñëpp ñoo si bokk yam, muy date bi ñu reconnaître ñun si ñun mooy comme ça li nga naan janvier, février, mars, avril, ba topp ba année bi jeex. Fin d'année ngay 31 décembre, 1er janvier mooy at bu bees bi. Waaye ñun suñu at bu bees muy tamxarit.
Xarit, waaw.
Waaw, moom mooy xam nga foofu boo xoolee 10 fanu si weeru tamxarit. Après si la ñuy wax ni ñun benn fan ba 10 fan si la ñuy dugg si suñu at bu bees si weeru tamxarit. Léegi nag ñun weer bi ñu ñuy màggal muy fin d'année bi ñun, kon ñun jullit yi bokkuñu si. Ñun jullit yi bokkuñu si te ñun boole nañ suñu bopp.
Waaw, maanaam li koy indi mooy li ma la wax. Roy dàq yi ñoo fi ëpp léegi. Maanaam ñu ko topp di ko def, di ko topp, di ko def ba léegi ñu woo sax toog te àndaloog sa njaboot pour bëggal ko. Wante comme loolu lislaam dàq na ko, te xale yi tàmm nañ loolu, mën nga leen bëggal, mais nag bul am yéene ne bés bi la.
Waaw, man comme exemple damay jël sama njaboot, macha Allah, man su ma kiiwee danaa papa yóbbu ma mairie.
Waaw.
Léegi soo leen yóbbul mairie, ñeneen yóbbu seen i njaboot mairie, kon dañuy defoon ni seen papa bëggoon leen lu baax.
Voilà.
Xale yi mën nañ see mer.
Waaw, loolu la. Waaw. Lislaam day dàq lool tamit.
Waaw, day dàq lool.
Waaw, day dàq lool tamit.
Kon Xëy na doon loolu dara nekku si.
Bëggal, bëggal ko.
Déedéet, sa njaboot.
Waaw.
Ñu dem mairie, nga jënd leen ay glace, jënd leen ay xeetu yoo xam ne leen di bégal.
Waaw.
Loolu dara nekku si.
Waaw, comme ay tout tànk lañ. Lu ñu mën la di ko def. Di seen morom yi di ko def. Yow àndal ak ñoom.
Àndal ak ñoom si rythme boobu. Waaw. Mën nga jël sa njaboot yóbbu leen mairie.
Waaw, àndal ak ñoom.
Ñu toog daal di bég.
Waaw.
Xama daal di loolu dara nekku si.
Dara nekk si, mais yow sax booy ànd ak ñoom bul am yéene ne bés bi moo tax.
Moo tax.
Waaw, yow bu ko def sa xol. Àndaloo ñoom nii rek. Ndax bu paasee ba ñu dem école, ku nekk da ngay nettali. Ki ne sama papa ànd naa moom fii, ki ne sama papa ànd naa moom fii. Moom nag lu mel noonu mën na jàpp xolam. Mu jàppal la rancune boo xam ne nii dara warul ko dul benn 2000 booy yàq. Bëggal ko noonu rek. Ndax bés bi. Mais bu am yéene nag ne bés bi moo tax may def lii. Bu la am yéene bi.
Bu la am yéene, maanaam yow jublu si.
Waaw.
Bégal sa njaboot. Waaw, kon yéen di mbokk téléspectateurs yi, kon ñoo ko déggandoo. Képp koo xam ne rek war nga bégal sa njaboot si anam boo xam ni mu sell la te bañ a am benn loo xam ne tamit day déranger doomu aadama yi. Mooy xam naa sax dañ ciy dugg, mooy pétale yi. Mooy nga jënd sa doom ay pétale, après ñu ñëw si buntu kër jàmm wala fekk ñaar ñuy dox, ñu jékki-jékki taal pétale bi, déranger leen wala indil leen fitna. Loolu àq boobu tamit dañ ko war a maytu.
Àq boobu dañ ko dàq. Loolu doonul li gën. Ndax nit ki mën na yor feebar boo xam ne lu koy tiital moo koy yëngal. Les pétale mu nga ko sànni, mën naa dal si fiiru courant, mën na dugg si oto jàmbur, mën na gis nit. Am na soo lañ fay jaaree noppalu. Seen waajur yi nag, même bu ñu leen ko joxul, xale yi tamit am nañ fexe yoo xam ne nii mën nañ ko jógal seen bopp. Wante lépp li war rek mooy da nga leen di surveiller, bañ leen bañ a teg di leen xool suba ak ngoon, di leen surveiller, di xool seen mbir. Mooy li ma tax léegi nii, génn bi ëllëg nga leen di bàyyi ñuy génn, mën nga leen jël dajale leen si kër gi, boobaa taal pétale du am. Wala dajale si kër gi, jënd sa meew.
Mais est-ce que xale yi mën nañoo dégg loolu?
Ndax problème day am na xale yi, am na xale yoo xam ne tey fu ñu gis seen moroom yi dem, dinañ fa fexe dem, wala moom doo leen téye moom.
Waaw, loolu am na wante.
Xam nga du ñëpp. Tey man sama njaboot mën naa leen encadré, ñu toog fenn, macha Allah, ñu leen fii laa bëgg yem. Mais am na ñoo xam ne moom kenn mënu leen tere ba duñ dem mairie wala ñu génn dem dem dem.
Déedéet, kenn mënu leen ko tere, kenn du mën moom kay.
Ku nekk jaar nga si daal.
Waaw, ku nekk jaar nga si. Mooy li ma wax, am na ñoo xam ne ñi seen waajur toppatoowuñ leen. Mais ñi nga xam ne nag seen waajur yoo xam ne suba ngoon ñu leen di bàyyi bët. Moo tax may wax. Ñoom suba ngoon seen waajur ñu leen bàyyi, dañuy teel a yow ne leen tey bu fi kenn génn, toog leen. Commencé concentré ñoom, toog ak ñoom, ndax waajur dafa war a toog ak njabootam.
Waaw, mais benn côté tamit man ànd naa si, comme nga yow nga jël sa njaboot, jël oto ànd ak ñoom bés ba fan koy defee, nga toog encadré leen, bu ñu paree ñu am sécurité boo xam ne ni ñëw. Ndax xamal léegi boo xoolee jamono toll na foo xam ne xale yi boo ne waa dem leen ñu dem, amaana tey mën nañ dem ñu réer fa, wala ñu dem ñu sàkku leen fa, wala ñu dem am benn affaire boo xam ne dina leen dal. Après boobaa responsable day retourné waat si yow.
Lu wér nga wax. Waaw, mooy li ma la wax léegi rek. Mooy li ma wax, nee naa la mën nga leen encadré sa kër, mën nga ànd ak ñoom. Mais yooyu yëpp am yéene ne bés moo tax may def nangam. Naa am yéene ne rek mu leen bàyyee mën nañu tas, wala mën na indi leneen. Bëggal leen. Yaa xam ne sa kër ngay toog, jënd meew, meewal leen, janoog télé bi, yaa xam da ngay ànd ak ñoom. Mais yooyu yëpp bul am yéene bi sa xol bu ko am ne bés bi moo tax. Waaw, julli nag am na si yoon, moo si am yoon tamit am na, mën na si ñaan, di julli di ñaan.
Ah, mais c'est que sax boo xoolee tombé naag si weeru rajab.
Waaw.
Xam nga dugg nañ benn fanu rajab. Te weeru rajab moom si la yonent bi sallallahu alayhi wasallam si la rañaan. Sin fàllu ñu màggal tamit moom si la ñëw àdduna.
Dëgg la.
Léegi nag boo xoolee weer bi tamit bokk na si weer boo xam ne weeru tawféex la.
Tawféex la, waaw.
Waaw, loolu tamit mën nañ see def ay ñaan.
Waaw.
Si ñaanal njaboot gi, ñaanal si ñëpp.
Te boo xoolee sax, maanaam lépp lu lislaam di tere, boo xoolee jamono dina dox ba mu dugg si benn bés boo xam ne nii kenn sañatul def dara. Lislaam lépp lu muy tere nit du ko def. Boo xoolee jamono dina dox, dina dox ba loolu muy tere dina dugg si benn bés boo xam ne nii kenn du ko mën a soppeekuwaat, day doon lu dagal. Ndax bés bu muy tombeel moo tax. Day toog nga bésu jullit. Léegi kenn du amatu yéene naan ngay defati caaxaan. Loolu boo xoolee tey comme li nga wax nii léegi nii, mu ngi tomb rek bésu rajab la tombeel.
Waaw, weer bi si weer.
Waaw, moom mënut a ñàkk, dina dem ba dem dem ba benn jamono sax Yàlla daal moom ay mbiram day wër rek.
Waaw, tamit di si gërëm tamit suñu mbokku chrétien yi, ndax islamo chrétien la ñu wax. Maanaam diine l'islam ak diine catholique, chrétien, boo xoolee lépp rek ñoom sa Yàlla lañ jëm, dafa lañu jóge.
Dëgg la.
Ndax Isa Ibnu Mariama si weeram bi muy Noël, boo xoolee moom la ko suñu borom wàccee si yërmandeem muy yonent, waaye suñu borom ni mu def gën si mbindeef mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te boo xoolee jullit yi ak chrétiens yi, Yàlla dafa def ñu nekk benn. Bu tabaski jotee da ngay gis am na ñoo xam ne gis naa ay chrétiens yoo xam bu tabaski jotee dañuy màggal bisu tabaski bi, jënd ay xar, daal di def lewatal, togg. Mais comme li nga wax rek, xëy na mën nañ koo bañ a def pour màggal bis bi, mais dañ koy def pour seen njaboot bañ a dem di maanaam di dund feneen, wala ñu dem ñoom ñu yëg cant gi ak ñun quoi, ànd ko.
Mooy li ma la wax.
Tabaski day retourné waat.
Day retourné waat.
Waaw, day retourné waat. Parce que korité sax da ngay gis ñoo xam ne gin tabaski korité bu jotee da ngay gis chrétien yoo xam ne dañuy defar seen i ginaar, togg seen i xéwal, wala ñu cibbal leen ñu ànd ak seen njaboot ak fête gi. Kon lépp kon beneen affaire day.
Mooy li ma la wax rek, boo xamee ne sa njaboot bi seen xol yi mën na indi jiixi jaaxa, ñuy génn wala ñuy mer. Mooy li ma la wax rek, am nga droit ànd ak ñoom. Mais bul war ne bés moo tax may def nangam. Bu la neexee tamit am nga droit toog ak ñoom, mooy li ma la wax léegi. Ataaya bi nga jënd sa gâteau, dafa sa meew, toog.
Mooy dama ni chrétien yi muy catholique, bu tabaski jotee ñoom da ngay gis ñoo xam ne dañuy jël seen xar defar ko, waaye bañ koy defar amaana am na ñoo xam ne bis bi xëy na moom diine mayu leen ñu def loolu la, bokkuñu ci religion bi. Waaye dinañ màggal bis bi ndax satisfaction bi ñu def ak seen njaboot.
Waaw.
Léegi bu fekkee ñun 31 décembre ak 24 bi ñuy def, dinañ dem, xale yi dinañ dem taali pétale.
Waaw.
Di nga togg 31, togg say ginaar wala loo xam lu ma ne, mais da ngay def ni sa njaboot ngay def, satisfaction ngay def. Kon loolu lépp da lay wan ni kon lépp lu am, maanaam famille la jiital ba pare.
Dëgg la.
La famille, maanaam Yàlla foofu mi ngi boole ay famille ak bégal famille, bégal sa njaboot.
Waaw.
Waaw, tey jii bu la Yàlla dénkee njaboot, li ngay njëkk am si moom, responsabilité bi ngay njëkk am si moom, ñu dem bañ a jéggaani, maanaam dem feneen di fa di wane ni ñoom amuñu.
Dëgg la.
Nga tënk leen si anam boo xam ne lu seen moroom am rek boo nga jéem koo defal leen ko.
Dëgg la.
Waaw, bu dee cadeau boo leen war a jëndal, du Noël moo tax nga leen koy jëndal, mais di nga leen jëndal cadeau, tablette wala lu mu mënti doon, ndax xale bi am mbégte, ndax xale bi def na si boppam. Ñun bi ñu juddoo ay Ndakaar, ay xale yu Ndakaar la, xam na ni dañuy dem ale bu ñu nekkee tout tànk, maa ngi koy fàttali. Waaw. Thiès lañ juddoo, fii lañ waa fii ci Dakar lañ màggee, fa lañ defee, ay xale yu Ndakaar lañu. Waaye boo xoolee bi ñu nekkee tout tànk ba place de l'Indépendance lañ doon dem.
Waaw, waaw.
Di déplacé wu jëppal Derklé, ñëw ba place de l'Indépendance Plateau.
Dëgg la, dëgg la.
Di fa taali ay pétard. Waaw, léegi nag ñun bi ñu doon def noonu, maanaam dañ doon def noonu parce que rythme bi ñu topp mooy fin d'année dañ koy féete.
Dañ koy féete, waaw.
Ndax ñun ñëpp si bokk yam.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag contexte ba ko chrétien yi di ko defee.
Dëgg la.
Maanaam dafa am lu ñuy màggal mooy yooyu si Isa Ibnu Mariama. Moom la ñu màggal mooy Noël, looloo tax ñu koy màggal.
Dëgg la.
Léegi fin d'année nag mooy at bu bees bi.
At bu bees.
Ñun suñu at bu bees mooy Tamxarit.
Tamxarit, waaw.
Waaw, léegi nag kon ñun am na beneen ñaari def kii yu ñu am yu ñu wutee si ñoom, waaye ñooy bokk àndandoo bis bi ñun.
Waaw, ñoo koy bokk.
Ñoo koy bokk, waaw.
Mooy li ma la léegi.
Waaw.
Ndax dem nañ ba jullit yi am dugg nañ si nawet bi.
Waaw. Waaw, ñoo si presque boo xoolee ñoo si ëpp.
Waaw, ñoo si ëpp.
Waaw, na ñoo ëpp si pourcentage du Sénégal.
Waaw.
Si musulman yi ñoo si ëpp.
Waaw.
Waaw, ñoo si ëpp.
Ñoo si ëpp, mooy li ma la wax léegi.
Waaw, boo demoon mairie tamit ñoom ñoo si
ñoo fa bëri. Waaw, léegi nag mooy li ma la wax léegi, boo demee ba nga xam ne fu ne mënu fi xaajale kenn sa mbiru doom, mooy li ma la wax léegi nii, bëggal leen rek.
Bëggal leen.
Waaw, bëggal leen, mënut a ñàkk.
Kon Yàlla na jàmm yàgg si réew mi.
Amiin.
Ak jàmm yàgg Sénégal. Nga xam ni ñun ñëpp benn lañu, ay doomu aadama lañu. Wax dëgg Yàlla dañuy demalante, dañuy defante lu baax, di jëflante bu baax.
Dëgg la.
Waaw, kon nag li tax nag ñu def émission bi mooy ñaaxaat waajur yi. Bu événement yi amee yu mel nii, am na ñoo xam ne lu bon moo leen si tax a jóg.
Dëgg la.
Lan moo leen si tax a jóg mooy amaana tey xale bi mën nga ko may liberté mu dem fa muy fowee.
Waaw.
Ñu jël ko fa, sàcc ko fa. Te Yàlla bu Yàlla nañ si Yàlla musal.
Dëgg la.
Wala ñu def ko fa loo xam ne amaana sa ndax parce que àdduna fay daje.
Dëgg la.
Muy si bërëb yu mel ne fii Thiès, Dakar ak foo mënti dem. Léegi nag loolu nga jël en sécurité sa njaboot, jël leen en charge, si teg leen ci loxo wóor, wala nga demal leen defal la ak ñoom la ngay defal te ñoom boo paree nga ñibbi si ànd lekk sa mbégte.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu tamit nañ ko bàyyi xel bu baax ndax jamono ji.
Waaw, moom bu ñu leen ko mënee tere mooy doon li gën. Ndax nit
Mais xale yi nag mënuñu leen télé pétale.
Ñenn ñi mën nañ leen ko tere.
Waaw, mais xale yi, maanaam ñu ni mënul tere ba xale yi mënul la, même boo leen ko teree sax, maanaam même la nga leen tere, man sama jàngat mooy ñu maytu àq yi ñu siy teg rek.
Waaw.
Donte mënoon tere.
Waaw.
Mais nga fekk ñaar ñuy dox, nga jël sa pétale taal ko, Pour jéem leen tiital di tiital.
sànni leen. Waaw. Waaw. Wala nga sànni ko mu
wala nga sànni mu dugg si oto. Waaw. Indi fa incendie. Wala nga sànni dugg si kër.
Kër mu daal Waaw, yu mel noonu la.
xam ne am na malade wala dara. Voilà.
Waaw, loolu bu mënul ñàkk nag.
Waaw.
Nañ dem benn bayaar bu yaatu boo xam ne kenn dëkku fa.
Waaw.
Lu mel ni terrain lay doon.
Mais ñoom duñ def loolu.
Duñ def loolu.
Maanaam bala ñuy def, maanaam bala ñuy taal pétard faaw mu am benn mbooloo.
Loolu moo ñu gën a Waaw, tiitloo nga tëpp yuuxu.
Loolu ñu gën a Waaw. Ba pare li si gën a yéeme tamit mooy la majeure partie fii si Sénégal, maanaam ñu bëri wéruñu si côté asthme.
Asthme, waaw.
Boo xoolee pétale poson la.
Poson la, waaw.
Poson boobu, saxaar soosu en général da ngay gis bu événement bi jotee, ñu si bëri dañuy am problème mu génn.
Dëgg la, dëgg la, loolu am na moom.
Waaw, ñu si bëree bëri dañuy am problème.
Dëgg la, te façon pétale yi am léegi sax moom amul woon bu njëkk ba.
Waaw kay.
Léegi dafa doy waar.
Waaw.
Mooy li wax léegi, problème mu saxaar si day bëri, problème mu asthme.
Waaw.
Waaw, ñii tension la ñu am.
Waaw.
Am ñoo xam sax ñu gaaw a tiit tamit.
Waaw kay.
Dara mën na leen tiitloo rek, seen noyyi bi aju.
Waaw.
Yooyu yëpp.
Waaw.
Comme mënut a bañ a ñàkk moom, nañ xool foo xam ne du doon lieu public. Mais xale yi nag mënoo leen ko tere, mooy li nga wax léegi nii. Ñoom balaa ñu kii ñu gis ñuy ànd di dem, wala ñu toog si otoom, wala kër bu ab bëri mbooloo, ñu sax ñoom daal mbooloo la ñu bañ a gis, sànni ko fa.
Daal di koy Ruube nit ñi daal.
Waaw, loolu mooy seen bànneex daal. Ruube nit ñi,
waaw, ruube nit ñi lañ si jublu, xale yi noonu la demee. Kon nag Yàlla na jàmm yàgg si réew mi.
Amiin, amiin.
Te li taxal émission bi mooy fin d'année bi, ñu ñaaxaat waajur yi. Ku nekk rek ba sa doom nga jël ko en charge. Loo ko mën a bégalee nga bégalee ko ko. Waaye tamit loo koy bégalee na nekk loo xam ne tamit nga si am ay responsabilité.
Dëgg la.
Boo war a ànd ak moom yóbbu ko fa.
Yóbbu ko fa.
Boo waree ñëw àndaat ak moom ñëw.
Dëgg la.
Waaw, waaye de nga yor man li ma gën a manque de responsabilité bi ma gën a metti mooy nga wax say doom, ay xale yoo xam 5 ans, 6 ans, 7 ans, ay tout tànk la, nga ni dem leen mairie. Ñu jugee maanaam Madina Fall wala ñu jugee Taax wala ñu jugee, xam nga yéen seen côté yi sax xaw na jege tuuti.
Jege na, waaw, jege na, waaw.
Waaw, même bu jegee sax war nañ am ku ñu àndal.
Waaw.
Léegi nag nga jugee fu sori, ay dixième wala balaabe dixième sa jege na, waaye nga ñëw jógee fu sori, ñu ko sa doom demal yow mii. Xale ba dem fa ba presque ba Ba minuit passé.
Ba minuit passé, doo xam si lu mu nekk. Waaw, Waaw, mooy li ma la wax rek.
doo xam si lu mu nekk.
Waaw. Dafa am ñoo xam ne nii dañuy ñàkk responsabilité.
Waaw.
Ndax li nga wax nii, xale boo xam ne 8 at la am, ay 8 ans, 9 ans, 10 ans. Nga toog na dem leen mairie. Amaana sax ki leen mag, ki la ngeen di boole sax ëpp leen xel. Ñu dem tas, nga war leen seet. Yooyu nag balaa caa loolu yëpp di war am mooy li ma la wax. Àndal ak ñoom, wala nga téye leen ci kër gi, bëggal leen ci biir kër gi.
Waaw.
Waaw, àndal ak ñoom wala nga bëgg leen ci kër gi, ndax lislaam tamit buggul ku gaañ. Comme xale yi dem nañ ba tàmm ko, miin ko, fête bi bu jotee nit ñi ku nekk yaa ngi ciy préparé lu nekk. Bu munta ñàkk nag mooy li ma la wax léegi nii, dajalal leen wala nga ànd ak ñoom, toog ak ñoom, ñu lekk seen glace, naan li ñu naan, ba pare nga ànd ak ñoom tëdd si. Waaw.
Waaw, loolu tamit, loolu tamit.
parce que Ndax bés boobu tamit ñi si réer dañuy bëri, dama ko seetlu. Ñi si réer bëri nañ, yàlla yàlla baal, jigéen ñi si. Waaw, war na loolu tamit bëri nañ.
Waaw, waaw.
Waaw, yooyu yëpp ñàkk ku leen topp la, kilifa gu leen topp mën leen surveiller, ñàkk la ñu, te yooyu yëpp baaxul.
Waaw, di leen bàyyi xel.
Waaw, di leen bàyyi xel, waaw, di leen bàyyi xel.
Di leen
Ndax njaboot yar moom bul découragé. Yar moom toppal rek. Lu mu day métti nag, mais lu leen surveiller suba ak ngoon. Yar moom bul bàyyi dara, dara, Am na âge moom nag foo tolloon nag boobaa moom dina mën a demal boppam.
bàyyi dara, bul bàyyi dara. Waaw, waaw.
Bu soobee.
Même sax bu demee boppam sa yow say responsabilité du jug si moom.
Déedéet, déedéet.
Am na âge boo xam bu si tollee, sa doom da nga koy saytu, di ko xool si li mu nekk, parce que mën nga koo bàyyi tamit liberté am. Bu dee góor la, mën na dugg si yoo xam ne gis nga xale yi léegi, yàlla ma yàlla baal, mooy suus yi ñuy def ak xeet yow événement yi ñuy drogue yi ñuy fekkee di ko jël, bu ñu ñëwee gaañ seen bopp.
Dëgg la.
Xam nga yooyu yëpp tamit.
Dëgg la. Te li ma gën a metti sax nag, li ma gën a metti, li ñu wax dëgg la. Waaw, jigéen seen façon solo sax.
Waaw.
Amuñu benn kersa.
Waaw.
Ñu leen neex lañu rombee si mbedd mi bés boobu, lu leen neex la ñuy sol.
Waaw.
Te dañ naa ay doomu jullit lañu.
Waaw, waaw.
Te defe naa ne yow war nga mën a sagal sa waajur. Da ngay dégg sa waajur bi la jur, bu jigéen bi doon koo xam ne turam ñëpp xam nañ ko. Si lislaam lañ ko xamee. Si lu baax lañ ko xamee. Sa waajur bu góor bi tamit noonu, amaana sax mooy jiite, mooy doon nodd si jàkka ja. Wala mooy ilimaan bi. Wala mooy jiite kaamin alxuraan bi. Waaw, doom ji romb sol loo xam ne yàlla nañ si yàlla musal. Amaana sa waajur mën na ko bañ a yëg. Xale yi nag ñuy def moom, am na boo xam seen waajur yëpp.
Waruñu ko, waaw, Seen yëpp daal bopp lañu génne tamit rek ñu ba am responsabilité seen doom yi.
waaw, loolu la, waaw. Dëgg la.
Bu ñu génn si kër yi ñu xool ba xam lan la lu ñuy sol.
Dëgg la.
Ba pare di leen conseillé, ndax am na ñoo xam ne soo leen waxee li nga sol baaxul rek, day defoon da nga leen bañ.
Waaw.
Waaw, mooy léegi kilifa yi léegi moo manqué léegi si kër yi.
Waaw.
Koo si wax ni ko li nga sol dafa yiwul rek, yiwul rek, ñu commencé ne waaye bàyyi ko desee toll.
Waaw, waaw.
Xale nga, da nga bëgg a def meer.
Toujours nag, toujours baat boobu nag, lu waajur yi wax da see toll ba ko xale la.
Waaw.
Loolu moo du gën a doy waar si société bi.
Waaw.
Léegi boo xam da koy def, ñu naan bàyyi ko xale la rek.
Waaw.
Xanaa yow jaaroo si woon, loolu ngay dégg.
Waaw, waaw.
Waaye yaa ngi may xale bu fit.
Waaw.
Yow jamono ñu toll nii ak jamono yi woon bokkul. Waaw. Dañuy comprendre loolu. Jamono bu njëkk ba, ñu gars yi doon concours mooy solo. Maa la dàq solo. Te solo bu yiw la woon. Da ku correct. Solo correct, solo bu correct. Mais léegi loolu amatul. Moo tax nag bu ko boolee ak jamono moom ak jamono xale bi, boo ko defee rek yaa ngi si erreur.
Dëgg la de.
Waaw, façon yëre yi am léegi sax amul woon bu njëkk woon, boo xoolee. Yi xale yi mel ni amul woon, même seen façon yi defaree seen bopp yii yëpp amul woon ay jamono. Yow mi nga jur sa doom nag, balaa ngay nekk di naan tënn ma def, teel ko yar ba muy xale.
Waaw.
Nga sonn si moom bu soobee yàlla.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Kon ñu ko bàyyi xel xale yi tamit, conseil bi ñu leen di jox rek bis bi. Yàlla na si yàlla defal tawfeex ba képp koo xam ne rek yaa ngi si. Mu tegu sa la mu war a tegoo rek. Ndax jamono la te yàgg na, ñun dañoo judd fekk ko fi.
Dëgg la.
Waaw, suñuy morom dañoo judd fekk, ndax boo xoolee bu njëkk sax paa yi dañ doon dem def ay genre ma choléra yooyu ñu doon def, dem benn kër daal di fay kii ak yooyu, mais léegi sax boo xoolee wàññeeku na sax.
Wàññeeku na.
Ndax boo xoolee liggéey Sëñ Tuubaa ak mag ñu baax ñi, waa kër Maam Alaaji Maalik ak waa Laayeen yeeg, waa kër maanaam kilifa yi, taxawaay bi tax na ak suñu jëmmi Serigne Saliou. Ndax boo xoolee demam bi mu dem ci le 28 décembre, dem na ba ñu baree bare bu fet boobu ñëwee seen xel du nekk si kenn ku di Serigne Saliou.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi nag moo tax ñu baree jommale seen bopp sa dugg si yenn yi daal.
Dëgg la.
Sëñ Saliou.
Mooy li ma la wax léegi rek, nee naa la.
Waaw.
Suñu borom bu teree dara.
Waaw.
Bu yàggee loolu muy tere, da koy dugal si mbiru diine boo xam ne nii, bés bu tombee doo tal ko leen leetal.
Waaw, mooy loolu mooy ñëwaat si.
Waaw, sëñ Modou Kara Mbacké nag, moom tamit ku si am rôle la. Loolu mu maanaam décembre bu ñëwee.
Waaw, 31.
Waaw, 31 décembre moom rôle bu mag la si am boo xam ne ñëpp kontaan nañ si. Wax dëgg yàlla, dajale ay tout tànk di leen si kër loo, di leen wax si mbiri ku tedd ki.
Modou Kara, comme ni nga ko waxee, wax dëgg yàlla taxawaayam si 31 décembre da ngay gis région yëpp lay dajale. Yëpp leen Ndakaaru. Nga xam ni ñoom fan bis guddi gi yëpp fa la ñuy nekk. Tudd turu yàlla bi, zikr, mélodie divine Xam nga, waaw, kon loolu rek day indiwaat ni suñu borom moom saa su ne bu bëggee defar jamono faa mu wàccee jëmm yu mel ni ñu mel noonu.
Waaw, yu mel.
Waaw, kon muy xale léegi sa même sëñ Seex naa mu sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar mi ngi woote fii si Thiès R100 le 24 décembre, di ko di ñaanal kilifaam sëñ Seex Bintu ak sëñ Jili magam. Yàlla defal leen tawfeex ak njaboot sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar bi yëpp. Waaye tamit loolu tamit léegi événement yi cant yi léegi diggante le 24 ak le 31 dafay commencé.
Day commencé Waaw, mooy dama la wax léegi nii rek.
di bari, di bari.
Mooy li ma la xam nga léegi nekk fi naan tere nañ leen ko, tere nañ leen ko, léegi amatul. Léegi day tombé bés yi nga xam ne ñi suñu borom ñu fi bàyyi, dañuy jël benn bés boo xam ne seen waajur la wala bésu diine la, boole ko si. Yow sa xel si loolu rek lay nekk. Waaw, doo demati fenn, sa xel si loolu rek lay nekk.
Fenn. Waaw, doo demati fenn. Waaw, kon macha Allah, Cheikh Ibrahima Mané lañu dalaloon di waxtaanee si fin d'année bi ak xale yi pétale yeeg yooyu mënul ñàkk, ndax Yakhine TV, la chaîne de la certitude, li koy tax a jóg saa su ne mooy fexe di jàngale nit ñi di si mën a jariñu. Kon nag la chaîne de la certitude, dee leen abonné nag tey partagé liggéey bi di gën a yaatu. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, yàlla na ñëpp am jàmm. Weeru rajab bi nag ñu ngi ñaan si barke Cheikhul Khadim, barke Sëñ Fallou, yàlla na ñëpp am jàmm. Màggal Kazu Rajab bi, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla le 6 janvier la. Di si woo mbokk taalibe yi, képp koo xam ne rek dégg na Yakhine TV, incha Allah dinañ dem Touba si kàttanu Yàlla jël événement bi daa di leen koy tegal si télé bi, nga xam ne ñëpp dinañ si mën a jariñu. Kon suñu Mané.
Waaw, mooy li fi ñu def nii yëpp ku yee société bi rek la. Mais jubluñu si dara. Moo tax ñu jël ko waxtaane si ñu ko dégg, ñëpp déggee muy waxu olof. Comme ça kenn dina xamuma ko, dégguma ko woon. Loolu ñu si jublu pour leer yëpp. Waaw, ndax jamono toll na foo xam ne nii foog ñi di wax, foog gaa yi baax yi di wax, ñu Yàlla jox dara seen bopp tam ñu mën a wax pour yeete société bi. Waaw, amaana sax bul xool kii wax moom, mais waxam déglu ko rek. Waaw, ndax jamono toll na foo xam ne nii boo waxee sax ñu koy dégg ak ñu koy déggee, yow bul xool kii wax, yow waxam intéressant na, déglu ko nga jëfee ko.
Dëgg.
Ñu si gis njëriñ. Ñu ngi ñaanal ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn.
Macha Allah.
Waaw, di wax ñu abonné si Yakhine TV, chaîne de la certitude. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di sant sama xalifa, soxna Sabat Aydara, di xalifa Mouhamadou Rasulullah bi la Yakhine. Di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn, di gërëm ñëpp.
Macha Allah, macha Allah. Kon tawfeex. Kon ñu ngi siyaar tamit soxna Awa Dieng, moom si këram si lañ defee affaire bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaan suñu borom defal ko tawfeex ak waa kër gi yëpp, soxna Sey Bata ak Ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfeex.
Waaw.
Macha Allah, jërë ngeen jëf, macha Allah. Ak soxna Aji.
Ak soxna Aji, waaw, sëñ Mor Ba, waaw, soxna Aji, waaw, ak soxna Ndeye Fatou.
Waaw, soxna Ndeye Fatou.
Soxna Ndeye Fatou, waaw.
Siyaar baax a baax.
Waaw.
Jërë ngeen jëf, macha Allah, jërë.